Peut-être le grand serigne de Dakar par rapport ak li nga xamante ne moom mooy débat bi ni mu ko toppee boobu ak léegi, je pense que jubóowuñu ci kàddu yi, mais bu ñu demee ba yegg ci suppression des cinq villes, je parle de Dakar puisque bokk na ci li la gën a concerné, le grand serigne, ndax bu boobaa da ngay nekk spectateur, maanaam seetaan, wala acteur ngay doon ci mbir mi nga xamante ne le ministre proposé na ko?
Foofu dañ fay taxaw tuuti. Su fekkee ne Ablaye Makhtar Diop en premier maire commune d'arrondissement Dakar ngay laaj, su fekkee ne Ablaye Makhtar Diop nekk pendant 11 ans adjoint au maire de la ville de Dakar ngay laaj, wala su fekkee Ablaye Makhtar Diop citoyen ngay laaj, wala Ablaye Makhtar Diop lébu ngay laaj, wala Ablaye Makhtar Diop grand serigne de Dakar, juróom yi yëpp boo ci tànn pour laaj ma, dama naan la acteur laay doon, du ma seetaan, du ma ci seetaan, amu ci benn boo xam ne war naa seetaan. Ndax dëkk boo dem, dama ne nu àddina mën a tudde, am na ñoo xam ne ñooy cosaan ba. Ñi cosaanu Paris, cosaanu parisien, cosaanu waa Paris, xam naka la leen di wooye? Ce sont pas les Parisiens, ce sont les Parisois. Les Parisois ñooy cosaanu Paris. Leen koy bind di ko denc, di waxtaan ak nit ñi. Kon du ma seetaan. Xam nga lan daa dul seetaan? Ñu ne Dakar, capitale du Sénégal, 182 at ñu def ci ay ñaq, def ci xel, mu am aada, am cosaan, am mbaax, am lu mu denc, ay suuf, ay yax, ay xel, ñu sëb naa dañuy dindi capitale. Du ma ci d'accord, du ma ci ànd, te kenn mënu koo lay nag. Man lu may ànd, lu ñuy lay la mu neex sama xel. Te maa ngi lay yëgal benn affaire de. Gëm naa ne waa Ndakaaru yi, waxuma waa Libu yi, ñi fi juddoo, ñi fi fekk baax ak ñi fi baax fekk, te Ndakaaru ñi fi baax fekk ñoo ëpp ñi fi fekk baax. Dama ne gëm naa fi ñu toll, bu ñu defoon référendum, nga xam ne waa Ndakaaru ànduñu ci. Te loolu moo am solo ci doxalinu àddina tey bu buggee moderne yu mel ni boo ko yëkkati da ngay laaj nit ñi. Dañoo waroon def référendum, nga xam di nga xam ne Ndakaaru ànduñu ci lii. Kenn mënul nopp mënul nangu ñu ne Dakar capitale de l'AOF. Foofu tam bu bëggee ma defal le point d'histoire. Gis nga bi nga xamee ne dem nañu ba nga xam ne yaakaar nañu ne Union française dafay taxaw référendum, Fily Dabo Sissoko, Sourimigan Apithy, Houphouët-Boigny, ñoom Modibo Keïta dañu wax ne Dakar bu ñu defee Union française du nekk capitale Sénégal, day am statut Washington, nekk capitale de l'Union, ngeen delloo capitale bi Dakar. C'est ci téere yi pour wax la histoire du Dakar. Waaw, ça delloo Dakar capitale du Sénégal Saint-Louis, Dakar nekk capitale de l'Union fédérale, de l'Union française fédérale, comme ni Washington nekkee capitale États-Unis. Mu ngi ci kayit yi. Loolu histoire du Ndakaaru la. Waaw, loolu boo xëyee suba nga ne damay dindi capitale bi, loo koy layee? Man daal nee naa ne li ma mën a ànd.
Indi li nga xam ne moom la ministre bi wax jëm ci code des collectivités territoriales, article 168 bi nga xam ne moom la wax ne quand même may na ñu dindi la ville de Dakar et les autres villes.
May ñu ko de.
Waa xam moom laa lay wax, xam moo tax ma ne mënuloo ko layal. Soo buggee dindi ville yi ci Dakar, Pikine, Guédiawaye, Tëngéej ak Thiès, mënuloo ko layal code des collectivités locales, parce que non seulement code des collectivités locales daf ko wax, mais li gën a am solo mooy président Macky Sall moo signé décret créé ville yooyu nga tudd muy benn. Kon li ñuy wax ci droit positif mooy loi bi, ville am na droit réglementaire, Macky Sall signé na décret. Mais madame Ndiaye, li gën a grave mooy procès yi fi am yëpp, procès yi fi am yëpp devant le tribunal, ville de Dakar, mais la justice l'a reconnue comme personne morale. Les arrêts de justice, ville de Dakar la ñuy bind, moo xam ndax ville de Dakar dafa constitué wala dañ ko attaqué. Kon ñett yi nga xam ne mooy suuxa droit, mooy droit positif, mooy la doctrine, bind nañ ko ci livre yi, ak la jurisprudence. Ñetti matières yëpp daje na ne ville am na ci Sénégal. Kon ministre bi buy ut lay, nu layu politique, mais mënul andi layu droit.
Mënu ko am ci code collectivité locale. Te it maa lay wax, da nga xool code collectivité locale, xam nga ñoom dañ la wax article 167 ba gis nga xool partie réglementaire bi nga xam ne moo bokk. Gis nga xool nombre de décrets yi président de la République signé, moo ëpp article yi ngay cité. Kon dama ne bu ñu koy utal lay, nañu wax ne ñun dañu bëgg a dindi ville de Dakar. Ñu ne lu tax? Bu ñu wax droit de, nañu ko dindi parce que lii ak lii ak lii, te lii ak lii ak lii boo ko tegee, man tam ma andi la lii ak lii ak lii ne mënul nekk. Man d'accord naa ne li ma bëgg man te moom la xel yi nangu, moom ngeen di dund, mooy Dakar mënul am 19 communes d'arrondissement, communes yoo xam ne seen budget fay salaire lay yem, ay joxe su ko mënuñoo def leneen. Xam nga fii ñu def, boo doon def acte trois dëggantaan ci partie Dakar, xam nga looy def mooy da ngay tasaat commune d'arrondissement yi, def ko juróomi commune d'arrondissement wala juróom benn ñu am doole. Nga de jël mairie Dakar nag, lu la neex nga def. Su la neex nga ne mairie Dakar wàññi naa leen seen ci seen pexe, wàññi naa leen lii ci seen i dogal. Maire bi nii la bu yeboo sax ñu ne maire Dakar, wante Dakar mënul nekk capitale sans maire.
Alors dégg nañu ko, Babacar, balaa ma ñëw ci Amadou.